Seen xel.
Sankara Mbaye.
Déedéet, bu Kali.
Sankara Mbaye. Non.
Kali.
Non, ma xaar, xaar tuuti, xaar comme la ko ñaan. Li ngay wax nii, man dégluwuma ko. Mais yéen ñi am parti boobu, yónnee leen ma ko sama WhatsApp. Li nga wax nii moom, man sama xel dem na rek Sankara Mbaye.
Ah, ñi ko seetaan nañu nii de. Commentaire yaa ngi nii, nañ wax ndax.
Non, bu dee nii nga ko waxee, noonu la ko waxee, sama xel dem na si Sankara Mbaye. Léegi yéen ñi ko am, yónnee leen ma ko sama WhatsApp version boobu. Foofu moom amul sax laam-laamel, benn nit la ñu xam bongomaan magam di liggéey TFM, mooy Sankara Mbaye.
Mais Kali, Kali.
Dëgg.
Kali, doguma la.
Yónnee leen ma daggit boobu rek sama WhatsApp, am ngeen sama WhatsApp, waaw.
Kali. Kali, Kali, doguma la. Yàlla, Kali.
Eggali.
Sàll ngaari lam tooroodo, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Xam nga li tax ma ne bu ñu woo waa ji, man xam naa xale bu góor boobu, xam naa température am, xam naa ko, xam magam, xam ay mbokkam, xam ay ndeyam. Bugguñu ku leen yàpp, bokkuñu ci lu ñàkk fayda te nanguwuñu ku leen yàpp. Dañuy bañ ba dee. Tey mën na yéeg ci kaw live bii, saaga fi ndey, xolam jeex, ñu taf ko, mu wax wax ju réy joo xam ne te actuellement comme Sénégal dëkk la boo xam ne du dëkku yoon, ñu jël ko ne ko ràpp ci biir kaso bii. Moo tax man bugguma sax mu àddu ci, bugguma sax mu wax ci moom bongomaan bi. Même bu ñëwee sax, bugguma sax ñu jël ko, parce que mën na fi mer, xam naa ko. Duy muñ.
Déedéet, léegi baalal ma ko rek nga tëj micro bi, sama doomu ndey. Xam nga man li nga wax nii, ma Yàlla xam na ni déglu mu ko woon, mais am na
Léegi di nga ma may benn 5 minutes, ma dem këppoo ndox, ma tëj micro bi, ma këppoo ndox.
Waaw, léegi.
Déglul.
Sénégalais yi, lii sëñ Pape Mbaye wax nii.
Non, dafa garaaw yow Kaliphone, lii dafa garaaw.
Parce que man Affaire yi, man ci TikTok bi laa wër rek gis ay daggit fu mu waxee fu beeg yooyu ak affaire jigéen ñi saabu yeeg yooyu. Mais ñu déglu léegi, ñu déglu.
Kooku frère benn animateur télé.
Voilà.
Am na ci deuxième bongo man boo xamante ne bu des boo xam ne kooku frère benn animateur télé bu siiw la, te animateur télé boobu noonu day def revue de presse, di def di reporter làmb.
Animateur.
Télé.
Waaw, bu siiw buy def revue de presse, di def reporter làmb.
Revue de presse.
Waaw, am na benn rakkam bongo man, kooku ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu scoop la.
Ne me demandez pas de nom nag.
Non, man kay maa ngi xool télé yi one by one, dugg naa ci làmb ji léegi léegi.
Tudd ay tur. Kooku noonu ci moom la ko. Également am na ci benn woykat jigéen, benn diva, une très grande diva, koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg na bëggal Sénégalais yi, te mu dëkkee fii ci boor Scat Urbam. Kooku na raxas entourage am, xoolaat ko, sinon bu ko deful, li dal Mame Ndiaye Savon dina ko dal. Maanaam sa entourage mu am ñoo xam ne dañu leen fi tudd ci wàllu googu noonu. Jamono yi moom mbir yi yéeme na yéeme goo xamante ni képp kenn ku ci nekk moom sa entourage war nga ko xool bu baax a baax, xool noo koy seggee, xool noo koy raxasee. Lu dul loolu rek di nga ci am Di nga ci am mbetteel, waaw.
Kooku chanteuse la. Chanteuse la.
Waaw, xam naa tur nga ma bëgg a laaj, laaj ma tur, jarul ngay ñëw parce que man dama tudd.
Non, xam naa doo tudd tur.
Waaw, donc loolu mën nañ ko cee mën na cee jàpp benn.
Wool leen ma Sankara Mbaye, Sankara Mbaye, parce que Sénégal ñun ñëpp xam nañu kii nekk ci télé bu mag bi di def revue de presse, di def làmb. Benn nit moo doon def revue de presse, def làmb, mooy Lamine Samba.
Ba pare Kaliphone, ñu naan la am na ñu naan tuddul turu télé, continuer vidéo bi, di nga dégg mu tudd turu télé Dama ne nañ la dagg, ñi am vidéo bi nañ la daggal fi mu tuddee turu télé bi, parce que xale bu jigéen boo ko mu joxe indi turu télé bi.
Man bii ba bii dañ ma ne léegi dam la ni. Non. Waaye yónnee leen ma fu mu tuddee turu télé bi. Bii ñu ma yónnee ni bii fii la yem, xëy na dinañ ma yónnee beneen, mais daal de toute façon woowal leen ma kooku. Kooku tamit bañ fi wax waxu kii nu mu tuddati, waxu Babacar Bongo, safoon na sàpp si TikTok bi di kaañoo Babacar Bongo. Léegi bu ñu demee ba investigateur bi di ko xaw a gaaruwaale la ñuy wax, xaw ma lan ak lan ak lan. Léegi moom Pape Ndiaye bu Walfadjri, ni mu amee fitu tudd fuu, lan moo tax amul fit tudd bongomaan bi? Ni mu amee fitu tudd fuu, lan moo tax amul fitu tudd artiste bu jigéen bi dëkk Scat Urbam? Lii de mooy kumba am ndey, kumba amut ndey. Parce que ba mu eggee ci côté fou, dafa ne fou le mari de Mame Ndiaye Savon sera convoqué, parce que Zal Mbaye moo am lu ma ko tuumaal. Foofu daf ci jaar ci digg bi. Léegi mu ñëw ci wéykat bi, mu ne Scat Urbam la dëkk. Mu ñëw ci bongomaan bi ne frère am mu ngi liggéey ci benn télé di def revue de presse, patati patata. Sëñ Pape, génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne. Dossier bi tamit nga xam ne wax na ko, daa di leen ni dossier bi dafa diis. Tegal naa leen léegi audio bi, am na ñu ko fekkewuloon, dama koy tegaat.
Waaye foofu maa lay tontu soog a dugg ci ndox mi. Ndox maa ngi May ma, may ma, du mat 30 secondes.
May ma, may ma, may ma, may ma.
Foofu maa lay tontu li tax nga May ma bala ngay teg audio bi.
Ñëwal, ma tegal ñi nga xam ne fekkee. Ñi ma woo rek ñoo woo Pape dañ lay induire en erreur.
Li tax li tax Dama ne li tax nga ni mu tudd turu ma turu fuu, tuddul turu ñeneen ñi. Waaye nag coow li lu muy rëy rëy rëy, bu leen fàtte ni Lemfi mooy yónneekaayu xaalis bu baax bi. Bu ci kanamee dinaa ci ñëw, ngeen ñëw dugg ci Lemfi, yónnee fa seeni xaalis. Moo mën Tap Tap Send, moo mën Wave, moo mën Orange Money, moo mën Western Union, moo mën Ria, moo mën MoneyGram. Lemfi, download leen ko yéen ñi am téléphone. Xam nga li tax mu dugg loolu? Iñaan ak méchanceté la wone envers Mame Ndiaye Savon. Man ki ma doon seetaan, man journaliste bi ma doon seetaan, dafa wone iñaan, wone soxor, wone een, wone mbañeel, wone tamit jug pour yàqal jigéen ji ñu naan Mame Ndiaye Savon. Parce que soo taxawee nga ni fuu jëkkëru Mame Ndiaye Savon dinañ ko woo, te yow turu fuu ci sa gémmiñ la njëkk a génnee, nit ñi di laam-laamee. Kaliphone, sànq da nga wax wax bu am solo, nga ni fuu dey su ko leeroon ni problème bii da cee bokk, kon bu duggee Chine du ñëwaat. Ndax Kaliphone, ku ñu nar a ne ràpp ci biir kaso bii, yàq sa der, lu enquête boo xam ne ku ñu jël ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam, ne la avoué nga, ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam, da ngay dorogewu, ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam, da nga sidaa, ne la salaamaaleykum, maaleykum salaam, enquête boo xam ne yaa ngi ci biir kaso bi, ñu tegal la lu ne te génn la téeméeri far te doo mën a génn, doo mën a miim. Kooku xam nga ni tey bu dee dala leer ne da nga cee bokk, Yàlla wërsëgal la ba nga génn dëkk bi, xam nga ne doo ñëwaat. Man de ba ma xamee ni man sama sécurité nekkul Sénégal, ba ma génnee Sénégal, dama ne du ma fa dëggate sama tànk, maa yey. Parce que xam man tey bu ma dëkkoon Sénégal, man la ñuy jiital. Man cas bii, bu ma dëkkoon Sénégal, man la ñuy jiital de, man la ñuy jox drapeau bi, ne ma maa jàngal ñëpp, maa yaayi ñëpp, maa dugal ñëpp ci xam nga seeni affaire. Te bu boobaa kuy weddi, yaa ngi dégg. Donc fu tey bu ko leeroon ni tey lii da cee bokk, torox tànge googu, gàcce googu nar koo dal, moom fu day toog Chine du ñëwaat. Waaye boo gisee mu am jom, am kattanam, am courage yu ñëwaat, xam nga ni kii dafa set wecc. Yaa ngi dégg. Donc nag lenn am na, Mame Ndiaye Savon la iñaane, parce que yàq na fu ba fu yàqu. Mu wax ne am na koo xam ne buñ ko jàppee moom du ñëw ci télé bi. Xam nga kooku protégé na ko. Tudd benn artiste nag, joxe ay indice, tudd Scat Urbam, ne artiste bu jigéen. Waaye Scat Urbam, ñun artiste bu jigéen mañ fa xam, artiste bu jigéen bi ñëpp xam Scat Urbam, kooku doxul ci lu ñàkk fayda, waxul ci lu ñàkk fayda. Ka ñu xam man, ka ma xam man Scat Urbam nga ngay wax, kooku doxul ci lu ñàkk fayda, waxul ci lu ñàkk fayda, du dugg ci lu ñàkk fayda, du ànd ak ku bon, du fréquente ku bon, du jege ku bon. Kooku julli, woor, jaamu Yàlla, xiirtal nit ñi ci lu baax, ànd ak ay nit ñu baax, bañ nañ ko ba àddina bépp kuy seede da nga koy seedeel julliteem ci àddina. Artiste bu jigéen boobu ngay wax naan yàgg na ci public bi, yàgg na ci yëfi, tudd Scat Urbam pour joxe ay indice, pour bëgg a ñaawal ay nit. Dama ne artiste bu jigéen ba ma xam, xëy na nag du ma jógee Sénégal yàgg na, ndax 20 ans presque dew ma Sénégal te fas yéene faa dem ba ilaa yow mi diin. Kon xam naa ni xëy na artistes yu bari mën nañoo tuxu foofu, waaye man artiste bu jigéen ba ma xam Scat Urbam, te nit ñi di xalaati ay njott yu ñaaw ki ngay jéem a réeral nit ñi, man artiste bu jigéen ba ma fa xam, ak a yiw, ak a baax, ak a am diine, ak a am lislaam, ak a mën a dimbali doomu aadama, ak a mën a julli, ak a mën a wax lu baax, ak a mën a dëpp jëwam bii, ak a mën a sañse. Bu takkee or 100 kilo or, kurus baa ngi ci loxo bi. Suñ ko mayee 100 million, bu ko jëlee ba jël ko di ko séddale nit ñi, bu ñuy séddale, bu ñee allahu akbar, day jullee, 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 julli, julli, bañ ne ko yow sax est-ce que doo wàllewu. Kon artiste boobu du ànd ak ku bon, artiste boobu du def lu bon, artiste boobu kenn du ko dugal ci lu bon. Kon boo yoree si lu bon, téye ko. Yaa ngi dégg. Kon boo waxee loolu, wax ci Bongo Maane, jaar ci jëkkëru Mame Ndiaye Savon, tudd turam, kon yow iñaana la jàpp. Ba pare fin bi nag mu daal di tëjee pour yàq xolu sénégalais yi, pour jaxase xelu sénégalais yi, pour gën a indil Mame Ndiaye Savon problème bu rëy. Jékki-jékki daan ne jaaykatu diw yi sax dinañ leen jàpp, jaaykatu diw yiy dugal immeuble dinañ leen jàpp, jaaykatu diw yiy tabax dinañ leen jàpp, jaaykatu diw yi nga xam ne ñoom ñooy def nangam blanchiment d'argent. Su ko defee ñëpp songandoo Mame Ndiaye Savon.
Ñëpp taxaw naan Mame Ndiaye Savon buildingam bi, ñoom joojo gëlow, ñoom nangam. Yow da nga ñàkk jom, yow journaliste bi ku bon nga, yow ku soxor nga. Yow fi mu nekk nii, yow procureur bu baaxoon tey dala naan ràpp ci kaso bi, parce que yaa ngi ñàkk loo jom jigéen ñi. Jigéen ñi nekkoon Sénégal ñëpp war a jug dem liggéey ji, am jom, roy ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey di tabax seeni immeuble, jigéen ñi nga xam ne dañoo naroon a jaay seen bopp, jigéen ñi nga xam ne dañoo naroon a nekk ay caga, jigéen ñi nga xam ne dañoo naroon a nekk ay lesbienne, jigéen ñi nga xam ne dañoo naroon a nekk ay bandi, jigéen ñi naroon a jël gaal gi pour dem bitim réew ba di ca dee. Ba ñu xoolee ni gis ni am na seeni nawle yuy liggéey ci réew mii, nañu toog liggéey ci réew mi, tabax ci réew mi, defar réew mi. Yow ñooñu ñàkk loo nga leen espoir, parce que dañ naan comme que ñii liggéeyuñu, dañuy trafiqué te jàpp te dañ te foog ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi, ndax journaliste bi wax na ko. Kon yow yaay delloo réew mi Sénégal. Waaye li may digal fu moom amul Mame Ndiaye Savon nekk nu mu tudd hôpital, amul mu nekk principal, amul mu nekk dalal xel, amul mu nekk fan na la fuu porte plainte, parce que yaa tudd turam ci télé. Bu boobaa nag la ñuy xam ndax Sénégal am na loi wala amul loi. Yaa tudd turam, yaa ne fu dañ koy jàpp, te neewoo dañ koy jàpp ci problème mu ino, neewoo dañ koy jàpp ci problème mu sàngara, neewoo dañ koy jàpp ci problème mu nangam. Yaa ko tudd ci problème mu Zal Mbay bi, yaa ko tudd ci problème mu Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne kenn bëggul ku la ci tudd nag. Xanaa ñun kooba baraajo yi sax bëgguñu ku ñu ci tudd, asamala koo xam ne nii deful yëgul nga taxaw ne fu Zal Mbay lim na ko, am na lu ko Zal Mbay waxal. Lan la Zal Mbay war a waxal fu ba tax nga jàpp ci subaa ngoon guddeeg bëccëg, subaa ngoon guddeeg bëccëg, subaa ngoon guddeeg bëccëg? Fu nag kii yàq na la ba nga mel ni maam yàqaar ma ca ngaay, yàq na la ba nga mel ni xarjata bu jël. Dama bëgg nga dem plainte ko, nga dugal sa plainte bu ci ruus kenn. Gis nga boo jugul ci waa ji, jugoo ci lii nga xeex ko benn yoon, barke alxuraanu karim. Gis nga fee ñu teg Zal Mbay mu naan ni ma ko wateeg dama balaa sax fee lañ lay teg ba pare wutal la loo xam ne dañ koy teg ci sa tur bi ak luñ la accusé ak luñ la kaa, parce que Sénégal du dëkk yoon. Sénégal yoon amu fa, loi amu fa. Justice bi dañoo dem ba xam ne comme que population bi lii la ñu bëgg, nañ leen ko defal pour ñoom ñu am jàmm, ndax buñ ko deful du ñu am jàmm. Sénégalais yi, justice bi xam nga lu muy topp? Li sénégalais yi bëgg. Te sénégalais yi bëgguñu yoon, bëgguñu loi. Sénégalais yi xam nga lu ñu bëgg? Nañuy toroxal ay nit. Sénégalais yi xam nga lu ñu bëgg? Nañuy weer ay nit. Sénégalais yi xam nga lu ñu bëgg? Nañuy yàq ay nit. Tey boo toogoon taf naan am na ku dàq liggéey biir Sénégal, ku am jom, duñ la seetaan yow journaliste boobu. Soo toogoon naan Sénégal pétrole bi feeñ na, duñ la seetaan. Soo toogoon naan Sénégal ñi ñaa ngi am ay milliards, buñ la seetaan. Soo toogoon naan Sénégal dëkk bu baax la, maam Serigne Touba lii la wax, maam El Hadj Malick lii la wax, yonent bi lu wax, duñ la seetaan. Boo gisee cette vidéo boobu dans 2 heures de temps mu dem 2000, mu dem 200 000, nar a jëm 1 million, parce que li ngay wax moom la sénégalais bëgg, parce que actuellement sénégalais yi li leen di dundal mooy jàpp nañ diw. Loolu la ñu bëgg a dégg ñoom seen biir xol. Diw dee na, loolu la ñu bëgg a dégg. Diw feebar na, loolu la ñu bëgg a dégg. Diw ñàkk na la mu amoon, loolu la ñu bëgg a dégg. Diw taatam feeñ na, loolu la ñu bëgg a dégg. Diw la ñuy xaawi suturaam, loolu la sénégalais yi bëgg a dégg. Ngeen xam ko nag yéen journalistes yi, ngeen xam ne li ma leen wax ne leen yéen seen métier sax moo gën a bon sax métier ñi ñuy jàpp, parce que yéen da ngeen def métier boo xam ne nii tey métier fen la, te fen moo gën a bon ci bàkkaar yi, te da ngeen di sosal ay nit yéen journaliste sénégalais yi. Maa leen ko wax nag, bu ngeen bëggee ñu ràcc jàkkaarloo, ma jël kaala màkk gi sànni ko fële, ndax màkk changé wul tur, changé wul jikko, tur lay changé. Léegi ma changé kaaba gi, ma paree demaat màkk, Yàlla jéggalaat ma, ndax Yàlla daf maa bëgg, sama xarit la. Dama ne yéen journalistes yi, yéen a yàq Sénégal, yéen a taal Sénégal. Bu ngeen toogee jigéenu journaliste yu ñàkk jomi, ñàkk personnalité, ñàkk classe, tilim ngeen, salte ngeen, xasaw ngeen.
Sëñ Pape, baal ma sëñ Pape, sëñ Pape, Xaara, xaara, xaara. Xaara.
May ma ma Sangu ñëw.
Non, xaara, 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 damay bañ nga dugg ci erreur. Journaliste yi ñu ngi ci biir Sénégal di def seen liggéey bu am solo. Ñii ngay gis ci TikTok bi ak ci YouTube bi ak di wax yépp duñu ay journaliste, ay soi-disant chroniqueur. Pape Ndiaye n'est pas journaliste. Ñu ci bëri jaaruñu CESTI, amuñu diplôme COP, amuñu ko. Ñu ci bëri ñu ngi ci YouTube bi di yuuxu, di tëb, di dal. Certificat de fin d'études élémentaires amuñu ko, këyit beñe amuñu ko. Sénégal nag ku jóg rek ñu ne journaliste yi, journaliste yi, journaliste yi. Journaliste Sénégal, c'est les Mamadou Ibra Kane, les Alassane Samba Diop, ñee les Assane kii, non, Assane kii, Assane nu mu tuddati. Journaliste Sénégal xam nañu mooy ñi ngay gis RTS ñu costume ñu xoju, ñooñu c'est des journalistes, parce que boo amul diplôme doo fa toog. Mamadou Ibra Kane dafa am diplôme am. Ay Babacar Fall, ñooñu c'est des journalistes.
Bougane Gueye Dany, ñooñu c'est des journalistes, ainsi de suite. Assane Gueye bii def yoor yoor bu njëkk ba, c'est des journalistes. Alassane Samba Diop, c'est des journalistes. Mais classe Kaliphone bi ñoo am fit toog ci YouTube bi. Léegi Kaliphone kenn du ko woowee journaliste, dañu ne saagakat bi. Sama classe gi rek a nekk ci YouTube bi, ñoo ubbi seen télé yi, tuddee ko Poobar TV, Ruq Ruq bi TV, Nay Dëgër bi TV, Kaay Wax Dëgg bi TV, Fii Nga Ko Fekk TV, TV TV TV. Ñoom jimboor yi ñoo fa nekk. Ñoom jimboor yi.
Waaye xam nga
Après ñu jël nag ne ñooy journaliste yi.
Xam nga yow li nga wax. Xam nga li nga wax.
Sénégal yàqu.
Mani.
Ñëwal.
Xam nga li nga wax.
Bul jaawale journaliste ak soi-disant chroniqueur yi.
Déglu ma.
Ñoom Sëñ Bada, gisoo sëñ Bada sax daan nañ ko jël ci émission yi.
Déglu ma. Mani.
Waaw.
Mani.
Sëñ Bada bu demee ba nekk chroniqueur.
Xam nga Xam nga yow li nga wax, Sàll ngaari lam toorodo ci taak heure nga ko teg.
ni Sénégal yàqu na.
Gis nga ñi nga fi tudd ñëpp, commencé ko ca ñoom Babacar Diagne ba ci Papa Ngagne Diagne ak ñoom Alaaji Assane Gueye, sénégalais yi jàppewuñu leen journaliste, bañ nañ ko ba duñu leen seetaan. Ñooñu kilifa yee leen di seetaan, ñu mel ni yow ak ñi am xel ak ñi nga xam ne yoruñu mentalité bi sénégalais yi yor actuellement. Sénégalais, xam nga ñan la ñu def ay journaliste? Moo tax ma ne journaliste yi mooy ñii nekk ci seen YouTube yi, chroniqueurs yi toog, jigéen ñu wow bët yu capable yi, jigéen ñu vulgaire yi nga xam ne ñii ay gajangeer la, ñii ay wuyu la, ñii ay bandi lañ, ñii jaayu nañ ba tas, toog xeesal ba weex tàll, salte tilim, di jaay wow bët, di wax ay waxi bal ne dañuy yàq nit ñi. Yow ñi ngay wax ne da ngay yàq seeni der, yaa ngi jël ay bàkkaar ci ñoom, seeni ñaawtee fa ngi ñëw ci yow te xamoo ko. Góor ñi nga xam ne tamit ñoo gën a ñàkk jom ñëpp, demu leen dem wuti ji liggéeyi, demu leen dem wuti ji métier bu baax, ngeen toog di sosal seeni moroomi nawle, toog di sosal ay gor. Bu ngeen demee bay dem di sosal ay jigéen, di sosal ay jigéenu jàmbaar, jigéen ñoo xam ne dañuy liggéey di daan seen doole, am fulla, am fayda, jëriñ réew mi. Maam Ndiaye Savon mii ŋaang leen mu wadd, jëkkëram ji ŋaang leen mu wadd. Li Maam Ndiaye Savon def biir Sénégal, yéen defu leen ko fa. Wax ji dafay metti rek, coow li dafay metti, waaye Maam Ndiaye moo leen ëpp njëriñ biir Sénégal. Maam Ndiaye dina fekk sénégalais yi am problème mu yére, wala ñu am problème mu dàll, wala seeni liggéey yoruñu xaalis, wala yoruñu teraanga goo xam ne nii tey Tabaski ñëw na, wala Korité, wala ouverture école, ñu war a solo seeni doom. Maam Ndiaye Savon dem ba Chine jënd fa la mu gën a yomb, indil ko doomi néew di doole yi, ñu faj seeni aajo, solo seeni doom, suturaal seeni bopp, suturaal seeni njaboot. Maam Ndiaye Savon fekk na ay doomi jàmbur yoo xam ne nii dañoo nekk ay jigéen, ñii nekk ay góor, ñii mënoon a nekk ay bandi, ñii nekk ay agresseur, ñii mënoon a dem cagatu ji, ñii di wane ji seeni lomotif. Maam Ndiaye jël leen dugal leen ci palaasam bii, yëkkati xaalis bu bari di leen koy fay, ñuy toppatoo seeni soxla, di dundal seeni yaay ak seeni papa. Maam Ndiaye Savon bu daanelee conteneur dina ci fay impôt boo xam ne gouvernement bi bu ko jëlee dina leen ci fay, fay ci seen télé yi, fay ci seeni yaay, fay ci seeni papa, fay ci seeni courant, defar réew mi. Kon yéen, Maam Ndiaye Savon moo leen ëpp njëriñ. Yéen nekkewu leen ci réew mi lu dul fen, sosalaate, yàq der. Te li gën, yal na ma Yàlla musal nga nekk, waxuma la journaliste, nekk journaliste, toog di lijjanti problème mu jàmbur yi, di sosal gor ñi, di fenal nit ñi, di yàq deru nit ñi. Yow yaa gën a yées sa xaj, yaa gën a yées mbaam. Bàyyi leen Maam Ndiaye Savon mu nekk ci jàmm. Li ma lay digal nag yow fuu, xaw ma dangaa rasta, xaw ma loo def yow fuu, maa ngi lay wax, dama bëgg nga déglu ma. Màggatum kooba baraajoo mooy wax ak yow. Daje nañu ca màkk, la ma dajaleeg yow ca màkk du hasard, la ma dajaleeg yow màkk du hasard. Fuu nañ waxante dëgg. Dama génn di tawaaf kaaba ga, labbayka laaxuma labbayka, labbayka laa sharika labbayka, innal hamda, rek tourné yam ci ka borom rasta yi. Ma ne kii du fuu. Nga tourné ne ma paap, ma ne la fuu. Yàllaa ñu wane ca màkk. Xëy na Yàllaa bëggoon ma jox la benn message. Dama xam sénégalais yi, aka maa leen bëgg, aka maa jubóog ñoom, aka maa am ak ñoom jàmm, aka ñoo ma mën a teral, aka maa leen mën a teral, aka ñoo ma mën a waxal lu baax bu leen neexee, aka ñoo ma mën a yekk lu mel ni talaatay ndeer bu leen neexee, waaye aka maa leen ragal, parce que xam naa leen, dama jëflanteeg ñoom. Li ma lay wax mooy jëlal say matuwaay, jël say précaution, demal nga porter plainte Papa Ndiaye. Tudd na sa tur te réew mi dañuy tere ku tudd turu jàmbur ak ku ko sosal. Sosal na la, tudd na sa tur, tuddul sax turu bongo maan bi, kooku mënu koo plainte. Tuddul turu waykat bu jigéen bi, kooku mënu koo plainte, waaye dafa ne fuu jëkkëru Maam Ndiaye Savon te moom lañ la xamee. Demal nga porter plainte ko, nga ne ko ciix, ne ko ràpp ci biir kaso bi, ndax bu fa demee miin na kaso, yàgg naa dem kaso, ndax jàppoon nañ ko fi muy trafiqué ay visa. Lii la réew mi ne.
Réew mi dañuy jël, bërki démb maa ngi ko fi wax, bërki démb nit ñi siisu. Sénégal mooy réew moo xam ne da ngay rey nit, dugg ci kaso bi def fa 20 ans, nga génn ci biir kaso bi, nga toog journaliste yi tiim la naan la jàmbaar nga, sénégalais yi di la tapoteel. Te ku mësaan a nekk kaso, boo génnaan da ngay am gàccee rus, waaye da ngay toog di tiitaru. Su ko defee xale yi ndaw yi di jàng ni bandi dëgg la, agresseur bandi la. Soo nekkee bandi, boo demee kaso du dara, boo génnee dañ lay dugal may la buzz. Donc tey soo nekkee ci réew mu mel noonu, réewu soskat, réewu fenkat, journaliste yi di sosalaate. Pape Ndiaye mii demoon kaso tëdd fa 2 ans, ñëw war a toog raxas ay koppam, jàpp njàmburam, suturaal boppam, mooy toog ne day xawi sutura jàmbur yi. Demal nga yóbbu ko police, am na casier judiciaire bu bon. Soo ko yóbboo police nga plainte ko, dañ ko naan ràpp ci biir kaso bi. Su dee Sénégal dëkku yoon la, suñ ko deful nag, Kaliphone lem fi nag mooy yónneekaay bu baax bi.
Non, côté boobu Côté boobu na sa xel dal. Fu famem ci boppam ñoo jóg bi yoon. Waaw, fu jamono ji Mame Ndiaye Savon la nekkal hôpital.
Dañ koy sànq de.
Mais famem jóg nañu ba wax nañu ak moom.
Baax na.
Ñoom li ñuy def dinañ ko def, incha Allah. Donc loolu moom, yéen ñii di naan na Fou porte plainte, yéen ñëpp. Na seen xel dal.
Waa kay.
Ay nit naan Fou warul porte plainte, porte plainte dina métti si moom. Dama ne encore une fois, Fou doful bi teeru dof.
Waa baax na. Maa ngi dem sangu ji, maa ngi dem sangu ji nag. Continuer, waa jërëjëf.
Waaw, maa ngi ñëw, tëjal micro bi tuuti. Ok, merci. Dama ni Fou, encore une fois, n'a pas 12 ans, n'a pas 20 ans, magum jëmm la. Mu ngi xippi ay gëtam di gis li am ci biir Sénégal. Mooy ci borom ñaari tur yi, kuñ ci jàpp mooy yàqu nga. De un, dinañ la taf ci réseaux sociaux yi. De deux, dinañ la revue de presse. De trois, di nga dem ci kaso bi. De quatre, dinañu jéem naan def nga test, am nga sida, ki kenn xamul. Fu mu njëkk seetalee boppam ba mbirum test yi amee, ñu naan Zal Mbaye am na sida, ñu ñëwaat ne Zo Balde am na sida, ñu ñëwaat ne Dabaax am na sida. Ñu si bari dañ doon ne Maam Ndiaye na def, Fou na def. Yàlla dogal Maam Ndiaye def na, Fou def na, ñu wane ne que amuñu sida. Kon Pape Ndiaye bu taxawee tey ne Zal Mbaye tudd na Fou, kon loolu daf bëgg ne Pape Fou ak Zal Mbaye dañoo sekk. Fou bu sekkoon ak Zal Mbaye day am sida, parce que ku am sida boo sekk ak moom am sida. Loolu moo ko am loo Dabaax, loolu moo ko am loo Pape Cheikh Diallo, moo ko am loo Jibi Darame, moo ko am loo ñoom Kader, moo ko am loo ba si waa ji njàpp keroog aas. Ku am sida moom booy tëdd ak moom di am sida. Donc naka la ñu mën a dutee ne Fou sekk na ak Zal Mbaye, te Zal Mbaye ñëpp gis à la une ne def nañ ko, testé nañ ko, am na feebar bi. Fou keroog def moom ak Maam Ndiaye, ñu wane ne que amul. Fan ngeen di xalaatee tamit? Wax dëgg fa Yàlla, wax naa leen ko sànq, bu wax dofee na nopp yu wér. Fou am passeport am, Fou dégg ne jàpp nañu Zal Mbaye, jàpp nañu Dabaax, jàpp nañu Zo Balde. Fou Yàlla dimbali ko, muy ñaan borom bi: "Yàlla naa génn réew mi, Yàlla naa génn réew mi", ba mu ne cërëk yëg avion dem ba Chine. Mu leer ko moom rek ak Yàlla sunu borom mës na sekk ak Zal Mbaye. Fou dina xam ne si un mois buñ ko jàppul, 2 mois buñ ko jàppul, troisième mois ba dañ koy jàpp. Kon Fou du ñibbi Sénégal. Bay mujj jamono jii nga xam ne hôpital Dantec moo gën a sécurisé wu, côté palais la nekk, ay gendarme ngi foofu. Fou nar a dem toog foofu di garder soxnaam Mame Ndiaye Savon. Kon Fou, il a sa conscience tranquille. Nit ki nag boo ñëwee bay naan bientôt on va appeler Fou, encore une fois, waxu Pape Ndiaye bi kañ la ko wax? Du démb, mais avant démb il avait parlé il y a 2 mois de cela. Ma leen da ngeen fàtte loolu. Pape Ndiaye bu Walfadjri, ñu si bëri ba ñu gisee vidéo yi tey dañoo commentaire na di yàgg na. Yàggul, démb la ko waxaat. Waaw, Pape Ndiaye ba mu fi toogee 2 mois si ginnaaw, mu ne Fou sera convoqué. Waaw, depuis 2 mois lan moo tax convoqué wuñu Fou? Te depuis 2 mois gis nañ jàpp nañu As Jonn, depuis 2 mois gis nañ jàpp nañu Kader, jàpp nañu d'autres Sénégalais. Fou lu muy xaar? C'est parce que il fait pas partie. Kenn du ko si convoqué. Buñ ko doon convoqué, Fou bu papam nekkoon sax ministre de la Justice dañ koy convoqué, mais bokk si. Soxnaam la yor, ñu ne doo vivre heureux avec sa soxna. De temps en temps dinañ la calomnier, sa der di yàquwaat ci réseaux sociaux yi, ñu continuer di la taf. Loolu daal mooy sunu liggéey ñun. Saa yu ñu bëggee ay vues, nañ ñëw ñu tudd Fou, Sénégalais yi laam-laame ko, waxtaane ko, deram di yàqu. Mame Ndiaye Savon bu nekkoon ci 10 nekk 5, xelam du dal, di sikki sàkka. Loolu mooy jamono ji si affaire de diabolisation lañ nekk. Loolu mooy seen liggéey.
Dañuy diaboliser lu ëlbati dossier bi sax ba jékki-jékki naan woy jaaykatu diw yi sax bu ñu paree si ñoom la ñuy ñëw, parce que jaay diw rek mënu leen may alal gi ñu am. Man nag tudduma turu kenn nag, ku ñëw tontu ma rek yaa moom wax ji. Te ñëpp xam nañ ne Jojo Golo kenn mësu ko dégg mu tontu, Tutu Astu kenn mësu ko gis muy tontu. Ñëpp xam nañ ne yaakaaroon ne Mame Ndiaye Savon bu taalee live am tey dina naan barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou. Moo tax ñu naan ku ma tontu rek yow laay waxal. Nit da ngay jëli luñ la waxul, daf si def code. Pape Ndiaye même bu dee moonu mag, mais ëpp nu esprit, gënuñu nekk boy town. Xëy na sax amaana fi ñu dugg dugg fa. Dafa am règlement de compte bu am diggante Pape Ndiaye ak Fou. Man dama xamuloon ndax dafa doon jéem a nopp Mame Ndiaye Savon. Fou ñëw taq mu ne Fou du fi amee jàmm. Man daal je comprends pas, je comprends pas. Parce que bu dee yow journaliste nga, ñu ne enquête dafa nekk en cours, tey ñëwoo waroo ñëw divulguer enquête bi. Parce que bu doon Fou mu ngi ci biir, moom yombalal na foofu muy dawee. Dañ mënti dëgg. Bu doon Fou mu ngi ci biir, Fou mu leer ko leer Yàlla mu ngi ci biir, gën na yombal foofu muy dawee. Parce que moo ko wax, moo ko cité, moo ñëw toog ne Fou, le mari de Mame Ndiaye Savon, sera convoqué. Et nee naa leen bii mooy énième fois mu koy wax, c'est pas la première fois. Ban journaliste beneen ci biir Sénégal wala chroniqueur ci biir Sénégal moo mës a toog ne Fou dinañ ko convoqué? Amul. Est-ce que moom rek moom mooy journaliste comme ni ngeen di koy waxee buy topp affaire de justice, je sais pas quoi et quoi? Affaire de singli moo fa am. Singli, parfois nga singali Kaliphone, da ngeen koy gis ci TikTok bi. Bu Kaliphone ñëwee sax yëkkati 5000 di ko may ay nit, da ngay gis ko taal live am naan Kaliphone bi dëmm la, jinne la, te rek may na 5000, 10 000, n'est-ce pas? Pape Ndiaye bu toogoon si biir waxam mu ne Fou dinañ ko convoqué fan yi, bu dee xam na dëgg-dëgg dinañ ne dans la semaine Fou sera convoqué. Buñ génnee semaine bi convoqué wuñ Fou, ñu xam ne fen na. Parce que ba mu njëkkee wax ne Fou dañ ko convoqué booba léegi, nee naa leen encore une fois, ma répété ko waat ko, def na 2 weer te kenn convoqué wul Fou. Ma yëgal leen ni encore une fois, Zal Mbaye balaa ñu koy def mandat de dépôt mu ngi woon brigade de recherche bu Kër Massar. Buñ ko enquêtoon foofu, bu doon Zal Mbaye am na lu mu sekkal Fou, ni mu tuddee Zo Balde, tudd Dabaax, noonu lay tuddee Fou. Bu ko defee nu ñu demee place Mame Ndiaye Savon jàpp Dabaax, dem jàpp ji Zo Balde, noonu ngeen di yeewoo tamit ne Fou jàpp nañ ko démb si guddi. Leer na, boobu ba léegi def na 2 weer. Kon Pape Ndiaye, ngir Yàlla ronante bi, sénégalais yi ñoo la ko ñaan, jàmm si Fou quoi. Ñun Fou sekku ñoom ak ñoom dara, fukki dërëmam musuñu ko lekk. Fou benn yoon laa xam moom téléphone, mooy keroog ba mu nekkee Chine, ba Maam Ndiaye di wax ak man, Fou jël téléphone ne ma Kaliphone man la Fou. Boobu laa mos a wax ak Fou, boobu laa gëj a wax ak Fou. Aw ma sax numéro téléphone am, barke yonent bi. Maam laa amal affaire. Maam moo yeewu démb woo ma tey si suba 6 heures du matin la ma maam message at 6 heures, 6 heures 2 Europe, muy 4 heures du matin Sénégal. Message ama ngi nii tey, loolu tey la 6 heures 2. Ok, man Fou aw ma numéro am, du ma audionteeg moom, sekkuñu dara. Mais tamit ñun acharnement, wax dëgg fa Yàlla, man bokk man dama koy bañ, man dama koy bañ. Te nee naa leen encore une fois, am na xale bu jigéen, xëy na mu ngi suivre live bi, bu doon liggéey si Mame Ndiaye Savon, dama fàtte turam, demoon na seeti Zal Mbaye mercredi. Aram la tudd, non Aram, am na ko tudd Aram koy liggéey si Mame Ndiaye Bambi. Te Mame Ndiaye dàqoon na ko, mais jëlaat na ko. Kan la dàqoon mu jëlaat ko? Bambi la tudd, Bambi, Bambi. Ok, Bambi mu ngi seetaan. Bambi si boppam dem na ba si Zal Mbaye, laaj na ko Zal Mbaye ci mbir Fou. Zal Mbaye yëgal na ko ni musuma sekk ak Fou lu ñàkk fayda, musuma tudd turu Fou. Xëy na Bambi mu ngi ci live bi. Bu dee damay fen, waa kër ñoom Bambi nañu audio, nañu jox yeneen nit yi si TikTok bi ne Kaliphone li mu wax day fen. Man du ma waxantu. Bambi moo dem seeti ji Zal Mbaye mercredi. Mercredi Bambi moo seeti ji Zal Mbaye. Zal Mbaye daal di ne Bambi li ñuy wax yépp du dëgg.
Fou di nit ku bon, Fou di nit koo xamante ni dafa nekk si lu ñàkk fayda. Leer na. Kon bu Pape Ndiaye bëggee taxaw fële di bëgg dugal Fou, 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 ñun xam nañ ne bu si Fou bokkoon cëpp na bu yàgg, parce que dossier ñoom Zal Mbaye beeg léegi am na 2 weer. Waaw, Bambi xaritu Zal Mbaye la. Ok, Bambi moo seeti Zal Mbaye. Te li may wax nii, man ay preuve laa seet. Xam nga maa ngi ba France, Yàlla xam na ni aw ma numéro Bambi, musuma wax ak moom, mais Bambi si boppam dina ne Kaliphone nu mu xamee nii. Bambi si boppam dina ne waa Kaliphone nu mu xamee lii. Barki yonent bi, bu Bambi mënoon dugg ci live bi, bu dee Bambi mu ngi ci live bi, mën na dugg def demande. Ngeen dimbali ma rek, Bambi bu dee mën ngeen ko woo wala WhatsApp mu woo ma, ma def ko haut-parleur, mu dëggal sénégalais li may wax ay fen la wala dëgg la. Mbala bu dee am na ko am numéro Bambi, na ma ko jox sama WhatsApp 121 30 24, man ma woo Bambi. Xam naa ni peut-être mu ngi suivre live wala ay xaritam ñu ngi suivre, pour mu gën ñu dimbali ñun, mu gën a dimbali Mame Ndiaye, gën a dimbali Fou bu dee mu ngi liggéey ak ñoom. Leer na. Bambi, bu dee yaa ngi ci live bi, sama numéro WhatsApp 77 121 30 24, 77 121 30 24, woo ma WhatsApp, ma def la haut-parleur. Li may wax nii nga dëggal ko wala nga fenal ko. Bu dee seeti joo Zal Mbaye, neel kanamu 14 500 personnes yi, neel Kaliphone da ngay fen, musuma dem 100 mètres seeti Zal Mbaye, ma xam ne fen naa. Bu dee seeti nga Zal Mbaye tamit, dëggalal fii ne Kaliphone dem naa seeti Zal Mbaye, lii la ma wax, man du ma waxantu. Leer na. Léegi yéen ñi am numéro Bambi, dimbali leen ma si Bambi. Bambi boobu man sama bopp soxla naa ko ngir Yàlla ak yonent bi. Yéen ñiy jege Maam Ndiaye, yéen ñi nekk foofu Pikine nag yeneen, ku am numéro Bambi na ma ko jox sama WhatsApp, ma woo ko. Sinon Bambi bu dee mu ngi ci live bi, Bambi si boppam na ma woo, ngeen dégg baatam, mu leeralal ñu. Parce que tamit benn instant bu ñu jàppee sa nit di ko tuumaal ci ay fen, da ngay mën a ñëw tamit nga leeral quoi. Looluy dëgg. Moo gën tamit ngeen toog rek maye seen pataaral bi, yeneen nit di semer doute ci sénégalais yi. Loolu du jàppale sa nit. Man li may def nii, bu ma neexoon ma noppi, du ma si ŋaan. Te réseaux sociaux bi yëpp tey foo tourné ñu ngi taf Fou, presse bi ñu ngi taf Fou, YouTube bi ñu ngi taf Fou. Te ñi leen taf yëpp di wax, y avait pas 14 000, 15 000 personnes à la barre. Mais sant ñoon suñu borom, ñun bu ñuy wax nit ñi dañuy toog di déglu. Guddi la 15 000 personnes ñu toog diñ déglu. Donc c'est important bu ñuy xaw ma xeex laa ko mën a tuddee wala leneen, ngeen ñëw ànd ak ñun tamit si xeex bi. Man ay Bambi aw ma numéro. Y a un frère de Mame Ndiaye Savon, xaw ma nu ñu koy waxatee, ku góor, dañ may wax tout le temps turam, kooku it aw ma numéro. Man Mame Ndiaye Savon laay jokkal. À part Mame Ndiaye Savon, souvent ma wax ak yaayam, ñoom ñaar. Aw ma numéro papam, aw ma numéro Sadekh. Exactement, Sadekh, dañ may wax Sadekh, j'ai pas son numéro, xaw ma ko. Buñ dajee woon mën nañu xeex. Mais ndimbal tamit na sa fekk loxol borom. Parce que li may defaral ni Mame Ndiaye Savon, dama ko def rek parce que ñun dañ nekk ci réseau yi, ñu gis ay nit ba ko pëtaxal, ay nit ba ko saraxe, ay nit ba ko lor, ñu taxaw ne loolu dit du fa amee. Donc yéen it da ngeen war di ñëw di si jàpp, li ngeen ci xamit ngeen di ñëw di si participer di wax, parce que moment bi nekkunu moment noppi, parce que làmmiñ mënul lekk làmmiñ te làmmiñ ñorul. Bu ngeen toogee seen parti pataral naan lu ngeen communiquer, du ngeen wax, luy métti si yéen lay saf tamit. Parce que benn Kaliphone bu génnul di leen di défendre, gars yi beneen rox su génnul di leen di défendre, luy métti. Te tey bu ñu génnoon di saaga, man mii dañ may saaga, mais man su ma fu man ragaluma ko taal laay fam si kanam wala suba Kaliphone sanangam taan, Kaliphone sanangam taan, lijjantiwuma loolu. Du Mame Ndiaye bu ma jox 1 euro, du Fou bu ma jox 100 francs, du mbokk Mame Ndiaye bu ma jox, mais dañ koy def rek pour leeral dëgg, ndax ñun ñoo ne rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Buñ ko defoon beneen sénégalais tamit, noonu la ñuy ñëwee leeral ko fii. Ñun suñu panel bi noonu la. Sëñ Pape Mbaye day jógee fa fële ñëw wax. Xam nga ne Pape Mbaye mii, Mame Ndiaye Savon jox ko 100 francs, soxloo ko. Pape Mbaye bu ëppalewul Mame Ndiaye Savon xaalis, maam ëpp ko xaalis, mais day wax rek dëgg te Yàlla tax. Yéen ñii di seetaan, di tapoter, di partager, yéen tamit Mame Ndiaye xamu leen sax. Ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi feneen. Mais c'est-à-dire ñun ñoo bëggut ànd ay nit jàpp benn nit rek bu ko pëtaxal, bu ko suruxaal, def tous les moyens sont bons pour dénigrer nit ki, rey ko mu dee, yàqal ko, et puis jàllale ay fausse information, ay fen. Ñun loolu duñ ko seetaan. Donc mu ngi noonu. Sëñ Pape, bu dee pare nga, bu dee am na loo si bëgg a dolli, nga dolli. Yéen ñi bëgg a participer tamit, dinaa leen jël, waaw, ngeen participer après.
Xam nga li nga wax.
Waaw.
Li ma ciy dolli mooy damay naan sama meew mi nii sa xaar mi guux ko benn guux, bul tëj sama micro. Mat leen bi ma log a bari ay meew mi jàllale na ko. Gis nga Kaliphone, li nga wax léegi nii, nga ni Bambi Na ñëw. Bambi, li Kaliphone Sall wax dëgg la. Man xam nga ni man wax ci affaire Sénégal ak ñàkk cee wax, man yóbbulu ma benn avantage. Man tey Sénégal bu ñu jàppoon nit ñi di leen tufe sax, sama yoon newu ci. Bu ñu leen doon rey, sama yoon newu ci, ndax xam naa ne man dinaa ci mucc, incha Allahu rabbi. Ndax boo jëlee décision ne dëkk bii du ma fi dem, fu jege dëkk bi, déggoo ba déggoo barki démb maa déclaré ma ne Gambie ga ma doon dem sax par décembre dootuma fa demati. Fi mu ne Gambie yëpp ak may woo téléphone, Gambie yi may woo ne ma: "Mbaye, ay Mbaye, kon suma céet gi, Mbaye, suma ngénte li, Mbaye, suma xew bi, Mbaye, dama war a muuru ji. Mbaye, waxoo ma woon li de, nga ne ma 2026 dangaa jëm Gambia." Ma ni leen dew ma. "Mbaye, lu xewati?" Ma ni leen dew ma, ndax Sénégal ay Gambie, Gambie Sénégal, te dañoo toll ci réew moo xam ne ñu ngi toroxal nit ñi, te sëgëm dañuy jàpp ñi nga xam ne defuñu di leen toroxal. Bu doon dañuy jël ay nit ñoo xam ne ni dañoo def, ñu jël leen di leen toroxal. Su ko defee man sama xel dina dal, ndax dinaa ne man kat defuma dara loo xam ne mën nañ maa jàpp pour toroxal ma bu ma demee Gambie wala ma dem Sénégal. Waaye comme léegi dañuy fekk ñoo xam ne defuñu dara, ñu ne leen tirpeet, ne la ràpp ci kaso bi, te buñ la nee ràpp ci kaso bi, yàqu nga. Sa yaay du jóg, sa papa du jóg, population bi du ñu jóg, ñëpp dañ lay fàtte. Kenn du am xol, kenn du ñemee taxaw ne dalay défendre. Ku taxaw ne dalay défendre, ñu saaga ko ndey. Kenn du taxaw ne dalay défendre. Donc nag yow yaay moytu. Moo tax ma ne leen man dew ma Gambia. Toog bi ma toogoon 14 ans dew ma Afrique, moom lay toogaat ba màgget, ba am 60 ans. Bu xew amee Gambie, ma dem Gambie. Su ko defee kuy maye, ma ne la ndokkale, ndokkale, ñu naan wayu Pape. Man leen damaa màgget léegi, mënatuma way, mënatuma nangam, parce que wóorul. Mën nga ne cëpp sa tànk biir Gambia. Sénégalais yi nga xam ne léegi, bu njëkkoon Gambien dañoo amoon jikko yu baax, Gambien dañoo maandu, Gambien dañoo laabir, Gambien duñu dugg lu seen yoon nekkul, te jikko day wàlle. Léegi ñoom ñu ngi commencé di taf nit ñi, di saaga nit ñi, di loqoti ay nit, di woo ay nit naan leen wax leen nangam, yéen nangam nangam. Tey mën nañ laa fekk ca Gambia sax doo def dara, ñu ne la ci riib yo jéggil la firi bi ne Adama Barrow dañoo soxla mbaaye, namm nañ ko. 20 ans ngi ni duggul ci dëkk bi, sa dëkk lay yem. Su ko defee Barrow daan ne: "Ah, seen doomu dëkk la." Ñu ne ko waa, ñu ne: "Ah déedéet, jël leen ngeen yóbbu tamit. Mbaye, yow demal nga seet sa mbokk yi." Ma dem seeti, ñu yóbbu ma 100 mètres, teg ma chambre 42. Sosal ma nag téeméeri sos ne ba ñu ko Adama Barrow di jox Gàmbi, dañ koo fekk juróom benn xale yu góor ñoo nekk ci wetam. Ne téléphone Pape Mbaye ba fukki fukki junneeki nangam a ngi nangam di lim. Balaa ñuy wax loolu, ñu ne testé nañ ko, dafa positif sida. Waaye Yàlla dimbali na ma sax, ndeysaan. Démb dem naa defi sama test. Loolu dama leen ko fàttee wax, dinaa leen ko dugalal ngeen xool ko. Barki Alxuraanu Karim, Yàllaa ma teral nag. Démb damaa fanaanee naafile ba bër set, dem defi sama test, tudd bés beeg date beeg yépp. Waaye man sama test, li tax mu neex, man du ma toog di indi ay kayit, man en direct laay def, di filmer, docteur yi di leen filmer, ñuy jël sama deret, may filmer résultat bi, ñu ma koy jox en direct. Bu subaa dinaa taal dëkk bi, tapote leen ko, ngeen partagé ko, joxe ko réew mi. Su ko defee sax ñeneen ñi sax ñi leen di tu ñi ñu tuumaal sax, seen xel dina mën a dal, parce que man tuumaaloon nañ ma ne damaa am sida ca 2008, ne Pape Mbaye ak groupe am bi ñu jàpp dañoo am sida, te ñun ñu ngi nii wér péng. Sax weer bu jot, 3 mois bu jotee wala 6 mois, dañuy dem defi bilan. Suñu defee bilan, dañuy testé nañu négatif. Te yemuñu ci ay sida. Duñu man du ma seet sida, man damay seet cancer, seet diabète, seet suukar, seet sama yax yi, seet lépp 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 lépp. Bu subaa fajar moom ngeen di yeewoo, naa leen dugale vidéo yi, dama ci wane sama kanam lépp, ngeen jël ko, partager ko, joxal ñu ko procureur ak ñi ma tuumaloo nag Mansour Ikon. Yaa ngi dégg? Donc tey yow Bambi, yow boo ñëwul nga setal fuu mii, su dee bëgg nga fuu, di nga xëy, ñaanuma ko Yàlla, ñu teg fuu benn place. Te bu ñu tegee fuu benn place, bu boobaa yow doo mën a wax, parce que boo waxee dañ lay saaga ndey. Ey, jàngkatu xasida bee la ëpp, moo ëpp fuu daraja. Confrérie bi mu bokk, suñu newoon tey Sénégal kenn du reer, kenn du reer. Ku ko weddi laajal jaaykat ya nekk marché Ocass, bañ leen nee lalli leen, ñoom ñëpp a lalli. Barke Alxuraanu Karim, murit yi am doole nag cim murit yi. Buñ ñëwoon Sénégal tey, Jomaay da ngay wàcc, Sonko day takk ay bagaasam dem Guinée Bissau wala mu dem Fongomali. Sëgëm murit yi la ñu ne ciix as jon, ñu ne pat as toog faak wéetaayam, lu ñu ko waxal kenn du ŋaang.
As amul ku ko défendre, As amul ku ko waxal, As amul ku ko nangamal. Asamalaak yow mii nga xam ne sa jabar jaaykatu diw la. Gis nga bés buñ la nee ni ko sëñ Bada di waxee, buñ la nee taraw liis, ñaanuma ko Yàlla, ba ne la ràpp ci ginnaaw comptoir bi ba defal la positif. Xam nga ñoom un deux trois ñu ne la positif, xëy ne la dangay dorogew, ñaanuma ko Yàlla, xëy ne la yaa tëdde diw. Xam naa nag duñ la ne ubbi nga, mën nañ la ne yaay yoostu diw, yoostu diw, yoostu diw, yoostu diw. Kenn du am fitu génn di wax, parce que ku ŋaang sénégalais yi saaga la ndey, ku ŋaang sénégalais yi tëggal la Bercy, ku ŋaang ñu tiggal ko lu mel ni talaatay ndeer. Kon heure bii nga mën a ñëw saxal setal sa jëkkëru xarit bi yow Bambi, ñëwal nga woo Kaliphone Sall. Su dee dangaa wax ak Zal Mbay, ndax xam naa Zal Mbay daa naqari deret, du fen. Su dee da nga wax ak Zal Mbay, su dee lim la wax dëgg la, nga taxaw ci live bi wax ko. Moom bu dul dëgg ca kaso ba lay toll. Ku dem ba Ñooro di daw, xam nga ni Zal ñàkk bàmmeelu biir a tax nga takk say bagage war a daw, dem ba Ñooro taal ngénte la, naan leen maa ngi nii ci ngénte te nekk ci yoonu daw. Xam nga ni ku dem ku war a daw nga waxal ko dara mu taxaw wane boppam, asamala ku nekk ci kaso bi. Kon Bambi, ñëwal nga taxaw nga setal Fou, parce que actuellement taqal nañ ko. Nga bëgg ko nga ñàkk koo bëgg, Kaliphone, taqal nañu Fou, yàq nañu deram. Waxuma la yàq nañu deram, wee lu toll ni kaawu ñoom Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ki ñoom Zo Balde, ñu jël photo Fou bi ne ko ci rang kii, yàq nañ ko. Fou bëggatul lekk, bëggatul naan. Man maa gis Fou, man nee naa la maa gis Fou. Na ma baal sax ndax sànq maa ngi dugg naan Fou ngi mel ni spaghetti bu ñu rosi, waaye dama ne la Fou ngi wow koŋŋ. Te ñii dem kër Maam Ndiaye Savon ak ñi dëkkal Maam Ndiaye Savon di gis Fou bët ak bët, xam nañ ñim Fou wax fa dëgg Yàlla, barke alxuraanu karim, il est stressé. Ngeen xëy tegalati ko wax ju rëy jii. Site internet yëpp Fou la ñu taf, TikTok bi yëpp Fou la ñu taf ak Maam Ndiaye Savon, live yëpp Fou la ñuy live. Te fi mu ne fii ba weer bii dee, xanaa beneen kaa bu ko gën a rëy am, waaye fii ba weer bii dee Fou la ñuy topp di ko wax. Te Kaliphone wax jigul nit. Sëgëm ñun ñi nga xam ne dañoo wow bët. Tey Kaliphone, tey buñ la tuddoon nga dégg ne am na ku la wax dara sax nga taal sa live. Man mii buñ ma tuddoon tey, man mii sax duma ko mën a encaisser. Asamala ñoom ñi nga xam ne wowuñu bët. Nañu bàyyi jàmbur ñi te Fou nga lijjanti li. Bambi, génnal nga setal Fou. Yow it Fou, demal nga porter Pape Ndiaye, parce que nag bu yàggee yenn yi day mel ni sax li ñuy wax dëgg la. Nit da ngay am sa fulla. Mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Dama ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Ki la tooñ, ki tudd sa tur sosal la, nekkul France, nekkul Amérique, nekkul Maroc, nekkul Guinée, nekkul Gambie, nekkul Belgique, mi ngi Sénégal googu toog ci télé tudd sa tur. Li mu wax dafa leer. Bu njëkkoon sax da doon joxe ay détails, mais actuellement dafa tudd sa tur carrément. Fou, ñu ne ko ban Fou? Dof bi ci mbedd mi, mbaa du dof bi fecc riigu riigu, mbaa du dof bee tëdd nee def yaramu neen, mbaa du dof bi puub di ko lekk, mbaa du dof bi ñu romb ay yow, mbaa du kii doomu nijaayam bi liggéey, mbaa du kii wujju tantam bi liggéey, ndeysaan ay yow. Mu ne leen du Fou boobu, ñooñu ay dof lañ, waaye Fou bii tur la. Ñu ne ko am na ku tudd Fou koy liggéey ci suuf de, maire bi jaay ndambe ak xale bu góor bi jaay kafe gi. Mu ne déedéet. Ñu ne ko ban Fou ngay wax? Mu ne Fou jëkkëru Maam Ndiaye Savon. Da koo leeral naññ. Fou jëkkëru Maam Ndiaye Savon la wax ak tiil àddina bépp di ko dégg. Mu toog ci télé, fenalu la ci YouTube, fenalu la ci rajo, fenalu la ci TikTok, fenalu la ci Google. Télé la toog bu ñuy wax Wal Fajri, te ku ne xam na ni Wal Fajri télé bu mag. Sidy Lamine Niasse dafa ne Wal Fajri Yàllaa ko taal. Dëgg la. Sidy Lamine Niasse keroog ba ko Thione Seck wooy ne ko tirin ti tititin tititi tiditin dirin ti tititin tititi, Wal Fajri ngi nii ca kaw, bés bu nekk nga gis ni gu koy xéewal. Thione Seck daa woo Sidy Lamine Niasse ne ko looy way ci way bi? Sidi Lamine daal daan ne Wal Fajri Yàllaa ko taal, Wal Fajri teel na ca kanam. Kon Wal Fajri Yàllaa ko taal, dëgg la, seen wax day dem. Fu Wal Fajri bàkk nañ la, te lii du lu ndaw de. Xaw ma da nga nuróole nga def bula, Maam Njaay def marron, xaw ma lu ngeen def, xaw ma da ngeen aso bi, xaw ma da ngeen nuróole, xaw ma lu ngeen def, da ngeen otesu. Demal nga jënd sa plainte nga bind ko. Boo mënul bind, am na ay paa yoo xam ne ni dañoo fowe seen ndaw, ñu ngi toog buntu police yor big ak suumee ak seeni feuille di bind laate plainte. Ku leen bind, ku leen wax plainte, ñu bindal la ko 5000 ngay fay wala 2000, boo waxaalee ñu jox la ko 1000 francs ndax dëkk bee wow. Demal nga bind sa plainte, nga bind Papa Ndiaye ca kaw, dem jébbal ko procureur. Àddina bépp xam ne plainte nga Papa Ndiaye. Su ko defee nag procureur woo ko woo la.
Lu mu jar na ko Mame Ndiaye Savon fay. Avocat bu mu jër nga jël ko, su Yàlla laajee ket ñu ket, su laajul ket ñu jël sañuy or ñu jaay ko, nga jàkkaarloog Pape Ndiaye. Lu ko mooy Pape Ndiaye dina la suruxal, Pape Ndiaye dina la suruxal. Te bu boobaa bés boo toogee benn place doo mën a wax, te kenn du wax. Sénégal bu ñu xasee ba ne la ràpp ci kaso bi, ku wax ñu saaga la ndey, ku la défendre ñu saaga la ndey. Moom kay avant ñu lay jàpp la défendre bi di saf. Wax naa loolu leer. Californie yaa ngi dugg fu neex muy lem fii yónnee kaayu xaalis bu baax bi nga xam.